La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Cheikh Rafal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy kilifa gi, ki nga xamante ni nii moom la ñu ñëw ci këram tey jii seet si liggéey bu rëy bii nga xamante ni Serigne Touba joxoon na ko Cheikh Ibra Fall muy ndog yi. Serigne bi Fall yaram, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare.
Jaajëf. A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Saddid lisaani, bismillahi rahmaani rahim. Saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wasid baraay sansata day xoto may rafet ko jër min anqis iyaali min adalaali wa bil xayr siray xini hitaaba xali kitaaba waxal mataaba ya siray ya xayra bi xayr murabi tay taxal ba tay salli wa sallam alam tam ko yasmin tay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qaddim ummati wa sallama taslima asata ali bi talibi li iyal bi ya musal musal ahwali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seen pastéef ak nii ngeen di xeeñ toolu baax ak topp liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. D'accord, léegi li ngeen di laaj nag day loolu Sëñ Tuubaa ko sant Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jëfe ndigal Sëñ Tuubaa lay def, ndax bi ba mu ko koy jëkk a sant da ko woo bis booba sama baana ngi ci 29 fan, mu ne ko damay séenuy gan suba te bëgg nga berndeel ma leen, nga teralal ma leen. Te sëñ bi da koo def gan, ndax yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adla. Defal na ko xasida ak teeru ko, defal ko goog gunge ko. Boobee nag ca la tàmbalee ndab yi, ne leen ñuy wax nag Cheikh ne leen da ku bëgg a dabe ca ndab yi ngay dem dabe ndab, dabe ak ndab ñoo bokk yàq. Ne ku bëgg a dab gaa yi jëkkee da ngay dem ci ndab yi, ndax luqmatun waahid fi batni jaay afdal min binaa alfi jaami. Benn tib boo sexal gimiñ gu xiif moo gën tabax junni juma. Ca la Cheikh Ibra tàmbalee ndog yi.
Gis nañ sëriñ bi ndog yi njaareem la tàmbali woon, wala sax wax nañu fa la tàmbali woon ba agsi fii. Ñëw nañ tey ci liggéey bi, xool waañ bi ni mu demee, gis soxna yi ñu doon ay jàmbaar lool. Tey jii bu sëriñ bi doon wax ñi nga xamante ni ñooy seetaan nekk ci biir réew ba bitim réew di gis liggéey bu rafet bi, liggéey bu rëy bi te di ko xemmem, yan kàddu nga leen dénk?
Xanaa dénk leen li may dénk leen mooy li may dénk ñu bëgg lu baax ñëpp. Bu ñuy nodd ca jumaa ja dañuy woote ngir bëgg ñu julli ci ay yaa alal salaa la ñuy wax ak yaa alal falaa, ñëw leen ci texe gi, ñëw leen ci mucc gi. Lu baax it ku ko gis bëgg a baax da nga ciy dugg, ku bëgg a mucc dugg ci, ku bëgg a baax dugg ci. Roy lu baax daal a gën roy lu bon, ndax ku focc lu baax da nga roy leneen, waaw.
Bu ñu doon laaj sëriñ bi boroom kër gi nga xamante ni mooy sëriñ Alioune Fall Mbawar, yan kàddu la ñu sëñ bi di wax ci moom?
Ci loo ci laaj lu mel nan?
Ak dundam ak fi nga xamante ni fa la bawoo, ndax tey jii ku wax sëñ Cheikh Fall mii toog baa nga wax sëñ Alioune Fall, sa xel dana dem ci Mbawar. Ak lan moo ko booleeg moom?
Loolu da ci taalibe ak nangu ndigal la ko ci yóbbu rek, ndax fa Cheikh Ibra la nekkan, tasineer la gane àddina, Cheikh Ibra ko fa kii yéen bi Cheikh Ibra nekkee fu mu mos a nekk nee na fa ak moom. Sëñ Tuubaa ko dalal alxuraan di joxaatoon ko sëñ Bay Jaxate ne ko jàngal ko na jàng fi ba mu am bis mu yónnee laaj ko, mu ñëw fa, mu ne ko ana doomi Ibra Fall ja? Mu ne ko waaye kooku day nga fa, waaye Mbàkke day xaw a kii daara ja. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko day bësloo ko upploo gone yi, boo waxee mun la ab tari leen séq, gardeel sab tari. Sëñ bi ne ko boo fiy dellu si na nga ko indi. Ba mu fa dellu see indi ko, sëñ bi jox ko sëñ Banji Njaay, kooku maam la ci man, fa la jànge ba eggal, fekk sëñ bi ko jëkk na jàngal. Bi mu jàngee ba eggal, Cheikh Ibra yebal ko Ndar mu defa jàng xam-xam ne ci kër sëñ Babacar Diop. Ba mu fa nee nag ba école fils de chef yi ubbi, Cheikh Ibra yeb dugal ne ko mën na caa dugg di jàng. Mu bindaat Cheikh Ibra leetar ne ko nag man nasaraan gi nga ma ci boolee la ma jaaxal. Cheikh Ibra ne ko yoo xam naa ne nasaraan mënut a lekk sab xol. Loolaa ko ci kon ba mu fa jàngee ba mu eggal moom ñam doon jàngandool.
Samba Cam Ka Jaw ak Mor Lisa Ndiaye ak Sambu Nduur ak ñu bari ci ñoom bokkal ak May sa Mbay Sall. Dañ leen doon def chef de canton, mun leen man jànguma ngir falo dara, damay dellu ca ka ma santan njàng mi. Ba mu dellusee, Cheikh Ibra yebal ko Mbawar googi, ne ko Ndar ba Ndakaaru ba Ndar ba Ndakaaru, Ndakaaru ba Ndand lijjanti naa ko, Ndand ba Ndar ba Tasineer lijjanti, diggante soo ñuy wax Mbawar a ci des, yow laa fa dugal. Ne ko nag bindal Mbawar, mu bind Mbawar, mu ko bindal roo, mu bind roo, lu ci ne 214 lay doon. Mu ne ko roogu ci dem yomal xeyam gu ci dem sawara, bu doon pël bu dem sawara sax yow lañ koy laaj. Li dale ci raay ba ci géej gi yow la ko sun borom dénk. Foofu neex waaye nag na kooko doon sëriñam, waaye bu yomal xeyamee bu ñuy laaj yow lañ leen di laaj. Te la si sëñ bi nekkee foofu lam ko ne xam naa nasaraan mënut a lekk sa xolit lam jàngan da daan tubaab yi jëkk yi fi daan def booba kii xewal sone sode waa bi xewagul ñi jàngale mbay amoon bu jëkk. Booba ay larmete fi amoon nag, machine yi fi jëkk robee la. Am na tubaab bi fi daan jàngale mbay ka def yëf, daa ñëw naan Ibrahima ñoom tara kii bi na mat 40 ak yooyu kuy topp bi Ibrahima bëgg ko dóor martu ba ne ko doo fekk kuy say nga di ko jàngalu sayin, ndax ne tobbeeg say yem képp. Léegi nag kooku da daan def, am na ku ñu ndax Thierno Sow dëkkan fii, bu masaa ñëw bu tubaab bi làkkee Thierno bëgg koo tekkil sëñ bi, sëñ bi wax ko li mu koy tontu. Ci mu ne tubaab ba nag ne Thierno kii jógal suñu diggante, loo lu ma la wax, lu ma làkk bi nga ma daata ba nga ko daata traduire nee na la nee ko nangam. Sëñ bi ne ko jàng ngir làkkantee ko tubaab taxu moon a jàng. Léegi nag am na dictionnaire, téere bu mag bu sëñ Abdou Lahad jëlee woon IFAN indi ko, nga xam ne mbirum sëñ mag bi ci ne am na yooyu dañ ne bu ko kenn gis fekk 300 at, ak yooyu bi dañ naan li fekk kuñ naan sama baay gisal na ko, sama baay nee baayam nee noon sëñ bi bu mu ci teg bët, ak yoo yu bari yu ca nekk daal, ak yooyu fekk 100 ans. Sëñ bi da ko daan jàngal sëñ Abdou Lahad. Léegi bu jàngee ba mu kii sëñ Abdou Lahad roofi aw kayit wala gi mu dellusiwaat, nga xam ne noonu la toppee téere bi ba mu jeex. Léeg-léeg mu egg ci biir boobu sax day aalu, day kii ba yàgg sëñ bi aalu dem ne ma dem Darou Salaam ci sëñ Modou Maam, bu dëppatee dellusiwaat, nga xam ne léegi daanam bis yooyu dana fi ñu ñetti yoon ci bis bi. Ba mu eggee nag sëñ bi jël téere ba woo Modou Mamoun Niang ak sëñ Cheikh Dégol taawu sëñ Moustapha Bassirou ak sëñ Sam Mbaye, traduire loolu leen ko bii français, bi anglais, bi arabe, nga xam ne ci la lu ci bari ngi ci daara kam yéen ñi sa rek ya nga xam ne dawul bëgg mu génn fu ci ne dafay rëdd big bu xonq yi ko sëñ bi daan, ndax am na ci yoo xam ne neexut a feeñal, ndax am na ci ñooñ seeni waajur, seeni maam ci agent secret tubaab bi la ñoon, te ñu ngi bokk ci seex yoon, te dañuy mujj naan kooku rallié na ci sëñ bi. Am kilifa yi ba leen tubaab bi bañ leen di tàggee tubaab bi dañ leen le grand serviteur de France est décédé. Bi ñuy tàggee sëñ mag bi dañ leen le grand fondateur de Mouride est décédé. Te yooyu yëpp nga ci téere bi. Yenn yi sëñ bëggul mu génn nag, sëñ bi nag bi yëfi jàll mu ne xam naa lii de la ma Seex bi doon jàngaloo lii ci la bokk, ndax suñ am na ci yoo xam ne keneen ku ko xaman te du diggante sëñ Tuubaa ak Seex Ibra da nga ko weer, te am na yuñ bëggul mu génn waaw.
Diggante Serigne Alioune Fall ak ñi nga xamante ni mooy doomi Serigne Touba yi, ndax gis nañ sa jaxasoo ak waa ahlu Mbàkke bu baax a baax.
Waaw, ñooñu dañoo jaxasoo nag sëñ Aliou. Sëñ Fall da ko bëggan lool, di ko woo toujours. Ba mu koy woo di ko jëlee Mbawar, da ko ne woon may waxuma la gébbu, waxuma la Gébbu, waxuma la Mbawar, mu waaye Mbàkke gi nag mayetuma la nga dem fi. Nga xam ne nee na fi ba bi fi bu ma saa génn fi day gunge ajjuma yi wala ndog yi. Léeg-léeg dañ fi daan indi dox bu ñu yeew wala ku wéradi, da leen naan na ànd ci ndog yi ba pënd bi dugg. Bu dee ko mën a gut a yenu ko aalu, bu demee ba mën a kii ñu mën a yenu ci ndab yi. Loolu la leen daan def, waaye daw fi takkal nitu téere wala mu lu bindali saafara. Loolu la leen daan sat ak di la baleloo ci biir kër gi. Léegi nag loolee la saxawoon sëñ Abdou Lahad. Sëñ Fall nag bi mu koy saxal da ko woo bu mu ñëw, mu ne ko fii toolu soxna Awa bu saaw dama ko defoon addi Cheikh Ibra, am na ñu ma ko daan jox, waaye léegi damaa bëgg addi Cheikh Ibra ji, damaa bëgg mu sax ci yow, ngay samam Cheikh Ibra mooy sam sëñ Tuubaa, mayetuma la Mbàkke sax nga dem ci, waxuma la ak Mbawar mbala Gébb. Yooyu ñaar dëkk dematu ca benn ba mu nii mu wujjee sëñ bi. Sëñ Abdou Lahad moom daana wax na sa baay ci ñi ma gën a jaaxal la bokk, ndax mu buntu këram bi bu ko génnee daa gunge ndogo yi, te bu gungee ba ci penc mu wàññi ko duggaat ci biir. Te waxtu moo ko masaa nuyu de li ma jox, bu ma ko ne ma dem Daaru Salaam te ñëw, bu ma jógee Daaru Salaam mu joxaat ma leen toll. Te sëñ Saliou dafa daan fanaan yendu fi, am fi ay ñaari fan ñett, te bu masaa ñëw day yónnee ci daara yi jege, nee na nag dong yi ñëw barkeelu ci xéewal yi. Sëñ Abdou Khadir dafa daan ñëw alxamis yendu fi ba takkusaan suuf mu ñibbi. Sëñ Saliou moom dafa daan ne ba àjjuma, nga xam ne bu ñu noddee bu julli jumaa la fiy soog a jóge. Sëñ Mourtala moom dafa daan dër dër léeg-léeg bu amee ñaari fan ñett ñëw, bu beneen ne mu del ci waat. Moom da daan jaabante, alam la yoroon. Ñooñu ñëpp nag dañoo taxaw nag sëñ Aliou ci loolu yi, waaw.
Léegi lu jëm ci àjjuma yi moom, sabab bi fan la jógee?
Ajjuma yet ba tey ci noonu la doxe rek, ndax bi sëñ Abdou, sëñ Tuubaa, sëñ Fallu di liggéeyal jumaa ji, xam nga bayal boobu ci digg bi dañ naan dañ ko fi bàyyi jumaa ji di ko noyyee. Mu ne tubaab bi bayal boobu nga fi bàyyi daa am lu bëgg liggéey bu ma fa bëgg a def. Xam naa lu ko sëñ bi sant la rek. Nga xam ne moo tax xelum ñee ñoom ci féexal jumaa ji la neen, waaye te moom xelam a ngi woon ci lim ci nar a def. Mu ne leen nañ ko fi nattal sooroor 95 mètres. Dañoo gas ba mu xóot lool ci biir suuf, ñu tibb ci ne ko lokkul fokk dañ ko yóbbu France ñu seet ko. Biñ ko yóbboo del si ne ko tubaab yi nee ñu kii bi attanu loolu nga wax. Sëñ bi neen dañuy kàcc, maa koy taw ci sama tenq su tuut fii. Bañ koy def ma ngay bindub kaamil ba mu noppee ca kaw kii ba mujj ca kaw fa lamp ba ne te moo fa la teg kaamil ba coulage bu mujj ba kaamil baa nga ñu kuule waale ca biir. Mu ne léegi nag ba bis bi ñuy waaj a julli jumaa ji nag mu génne junni woo mag ñooñu, boobu junni sëñ Basiru lañ koy wax bareegut. Mu ne ku ci xam liir bi nu mu nar a tudd suba ma jox la lii. Ku ci ne kilifa gu ne gaa yi tudd, xam nga kuñ miinu ci jumaa dees la ko jéem a tudde. Sëñ Fall ne kon Fall lekkub junneem doxul ci sama poos, Cheikh sama baay Cheikh Ibra Fall ngoogu, ndax moo feeñal sëñ Tuubaa, mooy làmp bi nit sëñ Tuubaa bañ gis ko. Dëkk bi moo koy nit, kuy ñëw moom ngay gis, kuy ñibbi moom ngay gis. Ba bis moom ko waxee nag sëñ bi defar ay nag yu bari ak saako ceeb, boobu saako yi 50 kilos amul, saako yi 100 kilos yi amoon yi am xool yi ci digg bi. Sëñ bi togg ci lu bari yóbbu yut sëñ Fallu ñi kër doomi sëñ Tuubaa ju ne sëñ bi yónnee cee ndab li ci def mu tibbaate ko ci biir kër gi ak ci waa dëkk bi. Ajjuma jëlee si waa kër gi defe ne ca la yem, fekk na da koy ngénteel Cheikh Ibra turandoo yi. Ajjuma jëlee si mu kon ba def ko nangami ajjuma, mag ñi mujj daje ñëw ne ko nun dana am lu nu waxtaan bëgg ko wax ak yow. Sëñ bi ne waa bisimilah. Ñu ne ko ajjuma yi ni nga ko bëgg a fabe mett na, gannaaw toog nga ko nangami at, nangami ajjuma, am ñu ko naan 100 ak nangam ak 200 ak nangam. Sëñ bi nangu kayit ba xotti ko. Ñu ne ko te sëñ Abdoulaye du fi jóg, sëñ Fallu da lay sant mundóob, da la sant gor, da la sant déji ëkk ki yëf tubaab ba ko see nga war a nopp lool te yem ci sa ndog yi ak sa addi yi ngay joxe rek. Sëñ bi nangu kayit ba xotti ko ne yéen da ngeen a bëgg ko naagu, te ko naagu daagu, te ko naagu ñu raw la. Yàlla def mundóob ja ca topp ñi dem mundóob booba la taseeg sécheresse bu metti ba nga xam ne war nga ndax thé vert de Chine paquet yu vert yi am na ca benn ba peñu suukar 25 la daan jar, ke war nga di jar 15. Jënd nañ ci aw nag ci paquet thé vert de Chine ak peñu suukar. Biñ ñibbisee nag sëñ bi woo ñu ko doon wax nee leen nag la ngeen ma doon sant ne ña jafe woon seen digal la muy ña daan sàmmkat yi rek, ne ko ku ci new yetam la dese. Man nag sawee nag dee na waaye deewuñ ci loolu, fa tabaski dugg la dugg. Waaw, loolu mooy ajjuma yi moom la saxala na fi ne 63 la koy def ba 78 da koo togg ajjuma wàccub liggéey samedi, nga xam ne kon bañoon ajjuma yi tardé tax mu def loolu nag nu ciy dugal. Buñ masaa togg ndogo day ber ndogo yi ber ajjuma yi. Waaw.
Diggante Serigne Cheikh Fall mii muy sa jëmm ji ak alxuraan, ndax ñu bari gis nañu si ngay tegtaloo lu bare bari.
Alxuraan de xanaa moo doonoon tegtalu ñëpp rek, suñu borom ko defoon. Dafee masam seen mbokk mu fi ñëw di ma laaj naan ma ndax mbaakol nga jàngee fenn fo jàng, ma ne ko mbaakol alxuraan wàcc ko màkkiyatu nag madinatu la am tanziilun min rabbil aalamiin la. Ma ne ko nag fii musuma génn fii, sëñ sama waajur ma dalal alxuraan ba ma defi jàngal ñeneen. Mu fi laa binde, fi laa jànge. Ma ne ko nag loolu, mu ne ma nag loolu nu mu mën a nekk. Ma ne ko fii ne hôpital boo dem bâtiment yi du faj, dëkk bu fajul médecin bàyyi faj, dama dëkk na ko médecin. Waaw.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall yaram. Xam naa li ñuy tëjee rek.
Te fi ne loolu yi nga wax fi ne sëñ mag bi Cheikh Ibra, xam nga soxna Fat Ja jàng na ba jeexal xaaju suuf bi. Te sëñ Moussa Mbacke, sëñ Fallu kenn gëneegu ci àddina, ña leen fi jiitu dañoo wàcc liggéey. Cheikh Ibra nag yett xat Daaru Salaam ne ko man de Mbacke tool ya ma doon fa ma doon yette xat tey jii de waxtaan na ma ak suuf sax. Xam nga ku mën di wax ak suuf ba doo ku fa sañcan ku fa defan dal ba de ku fa ganee àdduna maay gàddu fa nu gudd. Sëñ bi ne ko boo ëllëgee boo demee tibbal ci suuf sa yut ma. Ba mu yette waatee xat mu tibb ca suuf sa yut ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko ndegi Ibra Fall yaa ngi xorxorool. Mu ne ko xam nga ne xorxorool gisul ay ba dëgg lay gis. Mu ne ko woon ma barab ba. Mu ne ko nag du ma la jiitu, kon na Cheikh Anta mi topp ci man nga topp ci Cheikh Anta. Nga xam dégg naa danoon xalangu ci lay bi. Cheikh Anta topp ci sëñ bi topp ci. Bañ gaa yi nag fi mu dëkkan nag ñeneen nañ ko bàyyeek dofam boobu, kenn kum néew kenn kum néeg. Balaa sotti danañ ci xam dara, dana nu fekkaat fi. Mu far ne leen nag ki ngeen doon wax ndofam gi nag wàll na ma jàngoro ji. Daal di toog foofee bu Cheikh Ibra takkeem néeg bi defar ba mu jekk ba gasi jënam, day ñëw ne ko liggéey ba egg na. Bu tegee loxoom sëñ bi jàpp na, bu sëñ bi tegee loxoom Cheikh Ibra jàpp ne bisimilah, ñi ne ba tegee ci kaw dañoo xëy xëy mu di dëkk rek. Waaw, nga xam ne ba mu koy rafaatal maam Cheikh Anta 99 nit ak juróom-ñeent fa nekk, 100 bu manqué benn. Mu ne Cheikh ñaata fa ne? Mu ne ko 99. Mu ne ko ku la ci boole? Nga xam ne kon Cheikh Anta ba tey sëñ Tuubaa ko moom te ci taalibe mi la bokk.
Mu ne ko muy 100, mu ne ko may naa la ko. Fee ñuy def seen xabru moo doon daara Cheikh Ibra, fa la dëkkoon. Te ba mu fa demee juróom ba mu fa dëkkee at ma, sëñ Moussa Mbacke daa gane àddina ba am 3 weer wala 4, sëñ Fallou gane àddina. Mu ñëw ne jucc saayam, sëñ bi ne ko soxna Awa am na gan, demal seet ko. Mu ñëw, soxna Awa ne ko jàll si ci biir ñaanal ko, mu wër néeg bi si kër dégg na ne ko ah Fallou jërta ñaanal, dana fi jekki bay at. Boo demee ci saw sa ko da nga gis su ko sëñ Moussa Ka bindal. Mu ne nag sëñ Fallou ko ne nag bu ma fàtte, mu ne kon waaye nag ca la sëñ Fallou ne ko ne la ma Seex Ibra ne woon bu ma fàtte nag moom laa ko fàttali ko sooro bi. Te daa am bis boo xam ne sëñ mag bi da ko woo boole ko mu Seex Ibra aw ñam. Ne ko lekk leen te ku ne fas ci la nga bëgg, daa dem bàyyi leen fa. Cheikh Ibra ne sëñ Fallou bisimilah, sëñ Fallou ne ko bisimilah, mu ne ko daa lekkal kël bu du bokk ak borom, mu ne ko sëñ bi da ku ne fas ci la nga bëgg de, mu ne ko boo fasee fasaale nga ma. Gàntu bu sëñ Fallou lekkee ba noppi, Cheikh Ibra tibb fa ndab la nekkal la jëkk a mëq, boole raxasuma ak la des ca ndab la jëfandikoo. Mu ne ko nag damaa bëgg nga yeema ci sa kilifa gi, ndax damaa xëy gis leen rek, yéen laa gisandoo. Léegi nag damaa bëgg nga xamal ma ci ay mayam ak lu yokk ci moom ak bi mu demee géej géej bi mu dellusi yooyu. Sëñ bi, ah sa baay xanaa te waxe ma ko waxi nit. Mu ne ko sa baay xanaa kaala yi ba ma daan ànd ak moom bopp neen la daan def, dawul kaala, te léegi bi mbooloo mi ñëwee léegi mi ngi muuroo ko de. Mu ne ko dama leen tontu ma ko tontu nit kët. Mu ne ko kon ma waxee la ko fi ngay dégg, fi ma defee da nga ko fi dégg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa waajur bi mu bindee Masalik ci ñaataat la? Mu ne ko 13 at ñu ngi koy wax, ñi naan fukk ak nangam. Mu ne ko nag sa baay ndax boo demoon ba 1000 at araf wuñ ma muñ mën a dindi ci Masalik ndax ndaw tax mu def ko ci am na ci. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa lépp bàyyi ngoogu. Sëñ beet ñëw di ko jëfandiku ngeen. Mu ne ko am moom kon Mbàkke daa gàntu ne ma kii du bokk ak borom ba damaa lekk ba noppi mu fab suuf saak lawan ca ndab laag yëpp raxasuma jaxase naa. Mu ne ko Ibra Faalu Mbàkke Kajoor ma de mooy mu njaareem mi dara soppi ko ne. Sëñ Fall nag man Yàlla dimbalee na ma ñaare maga seerente fi man, ndax kon nag ñett ñett ma ca doy, ab sëriñ sëñ Tuubaa ma ca doy, muñ suufa ma ca doy ak taalibe bi Seex Ibra, loolu la de.
Cheikh Ibra Fall soppikuwul benn yoon ni nga ko waxee. Waaye dëkk bi tamit daa mel ni soppiku na, te sëñ Cheikh Fall mi bari na ndaw ñoo xamante ni dañ lay bàyyi xel te yaa ngi leen di gindi bu baax.
Waaw.
Ana yeen kàddu nga leen di soññ?
Xanaa ñu gën a sax ci loolu, ñu gindi ko rek. Dama leen ne ab taalibe moom yomb naa jubal, ndax aw bëy bu wutalee boppam ab sàmm ku ko dumbali mu bañ a ruur. Te Cheikh Ibra doon ñagub dëkk bi, bi gaa yi càmbar ci sëñ bi ñàkk a julli ak ñàkk a woor ak mu ne leen nag am ñag du day gën a ñagas la muy ñag. Dem nañ ba bi ko sëñ Muntaxa mi di delloosi, Cheikh Ibra la waat bi ko dëkk bi jaaxale. Te bi mu ko defee fii ne yi mu bëggan yëpp am na ba noppi ci xat damut. Élection yi fii ne Touba gi ñu daan coowoo ci biir, dama leen noon élection na bañ a doon ëllëg suuf, na bañ a ëllëg ba bañ a tàng. Yàlla def na ci xew bi, élection bi daa sedd far muy wicc wicc la ko defee, kon ëllëg soo defu ci. Te lañ bëggan mu am am na. Ah, xam nga Yàlla lu ko neex mën na ko def, Yàlla toujours denc na lu saf cin te duy gejj. Waaw, nu mu bëgg dana leen doxe. Taalibe nag nañ jéem a sax ci taalibe, sax ci jub, sax ci yar ak teggin rek. Bopp bu dem nee naa bopp bu naraam barke daal nopp buy dégg ndigal la cay sax. Te dama leen ihdina siraatal mustaqiim baax na, waaye da ngay sol daal wu ca jëm. Xam nga ëllëg bi war a bay tool yi nag muy kilifa yi, ëllëg bi war a bay tool bi nag bu saxeem ñax tool bi du set. Na ëllëg yi set setal tool bi.
Jërëjëf Fall, nag sëñ bi yàgg lool.
Amiin na bokk.
Jërëjëf.
Fall illa la la Fall illa la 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 ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha la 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 ilaha la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay, ba ci dàll costume africain, ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.